Voté nañu opposition bi a jaaraama, waaye nag li Sénégal daan def la def. Sénégal deful dara lu fi bees.
Mooy lan?
Fal président, wutal ko Assemblée nationale bu mat sëkk, jox ko mu liggéey. Loolu moo musa am. Moom lañ defal Abdou Diouf.
Bien sûr.
Moom lañ defal Ablaye Wade, moom lañ jox Macky Sall, moom lañu jox Ousmane Sonko. Ca Senghor it looloo fi amoon. Ousmane Sonko, bu nu falee Diomaye président de la République, 80 % yi c'est Ousmane Sonko. Il faut l'accepter.
Bien sûr. Chers amis internautes, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte saa su ne nu ko baaxoo di ànd ak yéen. En tout cas, ça nous fait plaisir toujours d'être avec vous ci Sénégal 7, di leen indil actualité, waaye tamit di leen indil entretien yu am solo. Tey nag ñu ñëw seet si benn ndaanaan boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi, waaye tamit ci ëhlu làmb. Saa su ne muy koo xamante ni ñëpp xam nañ ko. Su ma nee ma faale kumandaa ma tëx ma balay dégg fukki bal ak ñaar ne tuy rek, sénégalais dañ koy xam, muy Père Bécaye la ñu seet si woon tey, di ko bàyyi mu nuyoo ak yéen.
Ma jaw di li am mbégte nag, di am mbégte ndaxte li indi mbégte gi mooy yéen Sénégal 7, surtout seen kilifa, di sama rakk, di sama xarit, te ñu yàgg, te bokk naa ci ñi ko formé, maa ko formé sax laa lay wax. Dégg nga, mu doon ku baax, ku am ambition, bëgg mbokkam. Kon boo fi ñëwee tey di ma seet si pour ñu waxtaanee Sénégal, am naa ci mbégte di ko nuyu, di la nuyu, di la déglu.
Jërëjëf Père Bécaye ci nuyu bu am solo bi nga def. Dañu koy tàmbalee nag ci CNG ak coow li nga xamante ni jóge na fi yàggul, tout récemment. Du déggoon nag loo xamante ni xëy na Bécaye, bu nu déggee ni dafa déposé candidat am, ñi nga xamante ni amateur lañu ak ñiy dund làmb ak ñi nga xamante ni xam nañu làmb, Bécaye li mu vécu ci monde de la lutte, dañ ci am contentement bég ci. Mais nu jékki-jékki gis ni Père Bécaye dafa mel ne ku retiré waat candidat am. Lu ko waral?
Non, retiré wu ma. Dama doon wax, c'est-à-dire man damaa demul ci kenn ni ko kay jàppale ma. Parce que affaire bi, affaire yi jàppale amu ci, affaire voté amu ci. CNG, ministre des sports moo ko jilif. Ministre des sports moom mooy xool kan la wóolu mu teg ko fa. Peut-être nag elle a voulu gérer en consensus. Jéem a woo Sénégalais yi, du wax làmb ji pour ñu xool kan la ñu gën a, kan la ñu wóolu. Bon, il s'est trouvé que beaucoup de lutteurs et beaucoup de dirigeants de la lutte danoo demoon choisir Malick.
Pourquoi le choix?
Non, ñoom ñoo xam, ñoom ñoo xam pourquoi ñu choisir. Man nag demuma ci kenn ni ko kay jàppale ma, demuma ci kenn campagne ko, demuma kenn. Man c'est-à-dire damaa am, damaa xam fi làmb jëm. Parce que damaa xam fa mu jógee. Melu loon nii. Ñoom ñooñu ñëpp xamuñu fan la jógee. Man damaa fekkee bi fi mu jógee ba fi mu yegg si nii. Kon donc du ma dem ci kenn naa ko kay jàppale. Dan may wóolu dénk ma, wóoluwun ma, ma xam ne wóoluwun ma. Mais buñ xooloon parcours yi, parcours, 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 man dinaa bokk ci ñi nga xamante ne ni ñoo gérer làmb bi. Mais nag meruma nag, meruma nag, déedéet, meruma. Am ministre bi choisir na, yàlla na Malick réussir.
Mais candidat bi, ndax Bécaye bokkoon appuyé woon na ko carrément, sénégalais yëpp xam ni Bécaye bëggoon
Non, déclaré naa ko rek, Bécaye candidat la. Mais nag pour di jóg di ko dox ak di dem fee di dugg fee di kaay jàppale maag, non, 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 non. Même ñi nga xamante ni man dama leen représenté, dama ni leen toog leen nag, dinañ xool ñoom kan la ñuy jox làmb ji. Mais jox nañ ko Malick. Mais yàlla na Malick réussir, parce que man def nañ ma pour ma conseiller Malick, dinaa bu ma amee xel mu ma rafet ma jox ko Malick.
Lan nga gis ci yenn mbër yi nga xamante ni bëgg nañu kut koo kut Malick doon ko?
Waaw, danoo yaakaar.
Ñu ci génn ku ci mel na le président du kii, l'autre là. Des amateurs.
Des amateurs, du Diagne.
Du Diagne Diecko génn na, nee na politique moo ci am.
Waaw, parce que c'est son droit. Il faut nag ñuy may nit ñi ñuy am liberté di wax seen xalaat. C'est son droit. Loolu la gis, acceptel naa ko ko. Génn na, mais du tee CNG bi mi ngi continuer. Waaw, am na ñoo xam ne dañoo dem pour jàppale ko, pour yaakaar ni li fi Bira doon def, ñoom mën nañoo fexe ba loolu dootul am. Waaye loolu ay texte la, erreur lan de. Malick mënu ci dara.
Ñu jàpp ne ay réforme dina
Dama ni Malick mënu ci dara. Yan réforme? Lamb ji amul problème. Wax naa ko ministre bi keroog bi ñu
Ñoom kat mbëri li ñuy bañ mooy dagg yu metti.
Dan leen di dagg.
Saafara ak.
Bu subaa dinañ leen dagg, bu ginnaaw subaa dinañ leen dagg, làmb ji di ñëw dinañ leen dagg. Bu dee ni teguñu ko ci yoon. Am na mbër yu bëree ba mu Tyson da daan bëri mu jeex, kenn du ko dagg. Yékini da daan bëri, kenn du ko dagg. Pourquoi? Parce que da ka daan teg ci yoon. Buñ ko tegee ci yoon, kenn du leen dagg, mais buñ ko tegul ci yoon, dañ leen di dagg des grands. Ah oui, bien sûr.
Mais li ma gisee mbër yi di choisir seen candidat, te mbër Ki ni atte kay du choisir ki kay atte.
Ki kay atte, waaw, loolu nag xam na loolu nag.
Même bu ministre bi taxawee ni na monde lamb waxtaan seen biir, amateur yi nu choisir.
Mais nag maa ngi lay yëgal leen.
Mbër waru ci bokk.
Ministre bi choisirul Malick parce que mbër yi ànd na noonu moom de. Ministre bi, Malick mooy candidat am.
Ah.
Moom la fal. Waaw kay, mooy ah, bien sûr, bu dul noonu candidat am dina ko fal.
Kon kay li Doudou Diagne Diecko wax dëgg la.
Ah non, li Doudou Diagne Diecko wax, man ça ne me regarde pas. Doudou Diagne Diecko am na waxam, man am naa sama wax. Sama wax mooy ministre bi choisi, choix am mooy Malick Ngom. Moom la wone, moom la teg. Ñu ñaanal Malick mu réussir. Doudou Diagne nag, la mu wax xalaatu boppam la, te en démocratie nag il faut respecter la parole des autres.
Père Bécaye xam na Malick Ngom bu baax, gis na ko mu arbitré lu bare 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 bare. Ndax gis nga ni choix bu baax la ci CNG?
Ça dépend. Baax bi mi ngi jëm ci li muy wane ci kanam. Xam nga nit mën nga kaa bañ a wóolu, doo ko classé ci match bi, nga dugal ko mu dugal deux buts, trois buts. Waaw, Malick xëy na xamaguma ko en tant que président du CNG, leader jiite làmb. Xam naa ko en tant que arbitre intègre, discipliné, mën a arbitrer, loolu xam naa ko. Mais en tant que président CNG nag, ci acte yi laay xool pour mën ko juger. Waaye mënuma koo juger fii ñu toll. Bu ma ko juger fii ñu toll, damay def affaire par parloo. Mais bu ñu demee ba ci kanam, dinaa xam ndax Malick, làmb bi du doxee, ndax mën na ci dara wala mënu ci dara. Te it kaay ma yëgal la de, làmb amul problème de. Buñ fi nekk di jéem a indi ay idées yu bees ak yooyu de, làmb.
Billaahi,
Lillaahi, maa ngi lay yëgal coow lee.
Mbër nga satisfaire ka.
Bàyyi mag mbër yii nga xamante ni seen intérêt la ñuy dund. Nga may wax ak mbër. Mbër yi xam nga lu ñu bëgg, ku leen bañ a dagg te duñ def jub. Loolu waaw, duñ jubal ba pare ba du ma jubal mais bu ma dagg. Mais mënta ne.
Kan moo la nommé conseil?
Ministre bi de laa xëy gis décret la, xaw ma nun koy tuddee, xaw ma nu leneen di ma gis sama tur.
Mais est-ce que dala woo? Parce que Doudou Diagne Diecko nee na mi ngi doon dafa jékki-jékki kenn woowu ko.
Woowu nu kenn, man de kenn woowu ma. Waaye nag quand même du ma fi nekk di xeex ay ministre fal na maa ngi may démission. Non, non, nekkuma ci yooyu. Waaw, nekkuma ci yooyu. Je suis un diplomate, je suis un démocrate, citoyen sénégalais, te man lu ñu def ci réew mi am naa ci baat.
Bien sûr.
Waaw, quand même ministre bi xool na ne am naa ci baat, ma dugg ci.
Bien sûr.
Waaye seetu ma fi nekk fii di jéem a indi ay tendance ak ay non, man aw ma boobu te jot, man aw ma temps boobu. Waaw, man damay liggéey. Voilà, man damay liggéey ne yor suma télévision di liggéey, nekk ci làmb depuis 97, ma nekk ci, xam ci, am ci ak expérience. Damay maye xel. Waaw, man damaa maye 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 lu bari. Waaw, ci loolu laa ne. Waaye ne fii di ministre bi fa ma dem fii, bu ma neexul xam naa ni may def.
D'accord, Père Bécaye, nu jógee ci élection yu am solo yoo xamante ni sénégalais ñoo doon tànn ndaw yi leen fas yéene teewal ca pencum ndaw réew ma. Nu seetlu ci élection yoo xamante ni nag examen la woon ci opposition bi. Ñu bare nag jàppoon ni xëy na ñoom am na benn examen boo xamante ne buñ ko passé woon, bu ñu passé examen bi, mën nañ leen xalaatal lu bare ci kanam. Waaye tamit doonoon examen tamit aussi ci régime bu bees bi, ndax sénégalais ya leen faloon 54 % dañ leen waraat ginnaaw, wala boog ba léegi dana am kóolute ci ñoom. Nu gis ni mu demee. Ban jàngat nga ci def?
Jàngat bi ma ci am mooy féliciter le peuple sénégalais. Vraiment, suma réew, dama kontaan. Sama réew, réewu démocratie la. Bi nu voté ba ci suba ga, ma génn dox ci mbedd mi, gisuma koy wax waxi politique, gisuma koy dox doxu politique, gisuma dara. Ma gis ku nekk nekk ci sa kii. Loolu laa daan gis dans les grandes démocraties, parce que moi j'ai fait beaucoup de pays dans le monde yoo xam ne dama fa daan toog, élection am, le lendemain du ma gis dara. Damay féliciter le peuple sénégalais ci maturité bi nu am ci démocratie. Voté ci jàmm keroog, amul benn problème. Bu jëkkoon da nga daan voté, ñu naan la encre indélébile. Dégguma ko.
Bien sûr.
Ñu naan la non, non, liste yi fee juróomi paquet a fa nekk, fële ñeent a fa ne. Gisuma ko. Dama daan gis ay élection, ñu naan voilà, gis nañu ñee ña ngay añ ca bureau ba, ba mu paree sol kees gi. Gisuma ko. Gisuma dara lu mën a wax ni démocratie bi jaarul ci yoon. Ñun, est-ce que ñun dañuy wut ay observateur rek? Bu dee ne am nañu ay kilifa yu honnête, jaratul wut ay observateur.
Bien sûr.
Bu dee ni lii mu fi am moo fi am, jaratul wut observateur. Man li ma gis mooy voté nañu, opposition bi a jaaraama. Waaye nag li Sénégal daan def la def. Sénégal deful dara lu fi bees.
Mooy lan?
Fal président, wutal ko assemblée nationale bu mat sëkk, jox ko mu liggéey. Loolu moo musa am. Moom lañ defal Abdou Diouf.
Bien sûr.
Moom lañ defal Ablaye Wade, moom lañ jox Macky Sall.
Moom la ñu jox Ousmane Sonko. Ca Senghor it looloo fi amoon. Ousmane Sonko, bu nu falee Diomaye président de la République, 80 % yi c'est Ousmane Sonko. Il faut l'accepter.
Bien sûr.
Donc moom bu demee ba Diomaye, Yàllaay dogal ni Diomaye yay nekk président, Sonko du nekk président, Diomaye yay nekk président. Léegi Diomaye nekk président, jël Ousmane Sonko jox ko ni ko liggéeyal sa projet, mu ñëw proposer ko Sénégalais yi, Sénégalais yi la majorité dem ànd ak moom. Waaw, loolu duñ sant Yàlla te ñaanal leen ñoom ñu jéem a amaat te xam ne léegi coow li jeex na, wax amatu fi, bu nu fi kenn la jëlati. Débat yi bari na, coow li bari na, mais nan leen may le temps vraiment ñu dérouler seen programme. Am nañu Assemblée nationale, jiite nañu réew mi, deneen desutu fi. Li leen di xaar ngay wax.
Lan moo leen xaar?
Li leen di xaar mooy chômage baa ngi leen di xaar, géej gaa ngi leen di xaar, xale yaa ngi dugg ci gaal yi, genn wàllu xale yi liggéeyuñu, genn wàllu xale yi cak-cak la ñuy dawal. Da ngay gis ku am xamu maîtrise lañ koy wooy, xaw ma luñ koy wooy, wala licence, di dawal cak-cak dans ce pays.
Am na de.
Am na. Da ngay fi gis ñoo xam xale yi dañoo dem dugg ci gaal yi. Semaine bii dégg naa jàpp nañu 1000 personnes yu waroon a dem. Ay gaal, ay gaal, bii 80, bii 180, bii cent nangam, bii 200, bii nangam, ban mat nañu 1000. Mais jàpp nañ leen, téye leen ci réew mi. Loolu na ci gouvernement bi jàng. Na gouvernement ba jàng ci école. Waratunoo wax ñu ne école abri provisoire na jeex. Il faut encourager le gouvernement ci mu liggéey ci loo xam ne moom la nit ñi bëgg, ñu wutal xale yi am xëy ba pare ànd ci ak yërmande. Réew yërmande moo ko yore. Mais nañ leen jàppale ñu génn ci. Mais léegi affaire opposition am na, ña nga Assemblée nationale, foofa nañ ko fa lijjantee. Moo tax j'aime bien un homme comme Idrissa Seck. Depuis élection présidentielle ba léegi man dégguma Idrissa Seck.
Déggoo ko. Déggoo ko.
Idrissa Seck nekku fi di gêner kenn. Idrissa Seck ma nga toog këram, déggoo ko mu ni Sonko da ngaa ñaaw, déggoo ko mu ne Sonko rafetoo, déggoo fa mu ne Jomaay sa yére bi baaxul. Fii yooyu moo fi am. Léegi saagu jabaru président sax dañ ci indi polémique.
Mi ngi noonu.
Loolu yëpp déggoo ci Idrissa Seck, ma nga toog, ma nga jàpp. Man loolu laa bëggoon. Man loolu laa bëgg. Nan leen bàyyi ñu liggéey, ñu ñaanal leen ñu réussir. Mais nag nan réussir fi ñu toll, tout est urgent. Cin luy baax la fu sedd amul, comme disait Sala Bigué.
Gisoo ne retraite am na ci yenn politiciens yi, comme ni ko Sénégalais yi waxe, Sonko yóbbu na ñu bari retraite?
Retraite amul ci politique, dañuy wax rek, retraite amul ci politique.
Ba ci Idrissa Seck mi ngi doon dégg.
Waaw.
Est-ce que yëgul ni dafa retraité? Wala boog xëy na ci politique.
Waaw, xëy na moom Xëy na waaw, mais politique daal maa ngi lay yëgal leen de, du wëmb, day xëy rek wasin.
Moom politique.
Waaw, moom politique day xëy rek wasin. Moom ñoom ñëpp war na noo politique, nanu politique. Ay Macky Sall, mais ñuy wax ak keneen ak keneen ak keneen. Adduna nii la, nanu bàyyi ñii ñu liggéey rek.
Bien sûr.
Man daal loolu laa ciy gis. Ñi si des, Macky nag dem na toog fële di campagne WhatsApp. Campagne WhatsApp amul. Macky Sall ak Karim Wade tamit quand même nanu, il faut qu'on soit sérieux. Ah non, li ñu def nag teguñu ko fenn.
Waaw, mais
Campagne si WhatsApp fu ma am?
Mais Karim moo ko fi njëkkee sax, Karim.
Waaw, dama ne bu ko jëkkee nag mu topp ko ci, waru ko ci topp. Waa kii dox sol dàllam, dugg ci àll bi, dugg ci dëkk yi, xool kër yi, xool wanak yi, xool tali yi.
Lan nga jàpp ni Macky moo ko waral mu campagne WhatsApp? Lan moo tax?
Parce que mënut a ñëw ci réew mi.
Lan moo tax mënut a ñëw?
Ah, loolu nag affaire am la, man loolu c'est pas mon problème.
Jàpp nga ni Macky Sall bëggoon ñëw ci réew mi, Père Bécaye du ñëw?
Mais lu tax bëggul ñëw?
Mën bi kay laay wax.
Ah, lu tax mu am loolu nag moom, demal nga laaj ko ñoom Sonko ak ñoom kaay. Man de xaw ma ci dara, moom moo xam li tax ñëwul. Campagne na WhatsApp, am na résultat bi feeñ na. Pastef raafale na affaire yi. Gagné na ba gagné fu mu daawul gagné. Kon donc ça veut dire que donc bu nin defee baaxul.
Parti démocratique sénégalais.
Waaw, bu toll ni parti bu toll ni Ablaye Wade ak li Ablaye Wade liggéey dans ce pays là, wuti wuñu candidat dem di topp ci ay candidat ay benn am benn waaye bu leen toogal fële ca Qatar naan moo leen di jiite campagne.
Takk wàllu.
Fu mu leen jiite? Karim Wade bu wàccoon fii ci aéroport bi, ñu ànd ak Ablaye Wade ñëpp, mu dajale leen nii leen kaay leen, yéen a àndoon ak sama baay, dina bari ñu ko jàppale.
Waaw, bien sûr.
Waaye boo toogee fee nag, waaye kan mooy man de du ma woteel WhatsApp.
Ah, doy na waar.
Xaw ma nag ñeneen ñi. Waaw, ak lan?
Foofu.
Mi ngi noonu, Père Bécaye. Foofu dañ koy pàcc la woon rek bu ñu doon def ci actualité. Waaye dañuy dugg ci li nga xamante ne nag beneen actualité la, muy wàllu làmb. Nga maîtriser ko lool. Wax naa ni ñu bëre bu ñu gisee Père Bécaye dañuy xam ni jëmm la joo xamante ne mooy làmb. Waaw, ñu jëm ci bis.
Non, duma làmba, làmb mooy làmb.
Kon
wala ñoom Thierno Ndiaye yooyu ñooy làmb.
Ñooy làmb.
Ñooy làmb.
Mi ngi noonu, nu jëm nag ci bis bu Sénégalais di xaar dimanche, diggante Siteu ak Modou Lo. Ñaari mbër yëpp xam nga leen. Maa ngi fàttaliku keroog bi Siteu toogee sa peggu tànk yi tee kaamil di weddi tuuma ngir luñ ko waxaloon di ci jooy. Ah, waaye tamit Modou Lo, waaw.
Man néew ma. Man ko ah kaa yi ni boy ni roon nga ko daaju ah. Loolu lay ree ba léegi.
Ndeysaan, mi ngi noonu. Donc kon mu ko doon koo xamante ni xam nga ko, nga yar ko muy xale boo xamante ni sa kanam lu bëree. Waaye te Modou Lo mi nga xamante ni ñu bëree dañu waxoon ni yow Modou mooy sa mbër. Am na ñu la doon wax.
Ba léegi.
Ba léegi gars yi Modou mooy sa mbër.
Ba léegi.
Parce que ba nga naan maytu leen xale ba, xaw ma nu ko waxee.
Xarañ.
Kii arrêté la.
Kii arrêté la Modou Lo.
Modou Lo ah. Donc loolu mu nekk loo xamante ni lu rafet la woon ci làmb. Ñoom ñaar di daje tey. Combat bi nag bare coow loolu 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 loolu.
Loolooy làmb.
Siteu màgg sa kanam. Nga gis beneen Siteu. Tey ci Siteu la ñuy taxaw, père. Ba ma doon analyser jëmmi Siteu bi nga ko xamee léegi ak fi mu yegg si ba atteindre le roi des arènes.
Jom, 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 am ambition, ñëwu ci woon pour caaxaan. Écurie ba mu nekk bokk na ci écurie yi man ci làmb ji. Mu di écurie Lamsar, pendant des années ñooy doon meilleure écurie, am formateur yu baax, am entraîneur yu baax, am dirigeant yu baax, Max, Cheikh Tidiane, ñooñu ñëpp ak beneen grand bi toog ci chaise bi, ñooñu ñëpp di ay nit ñu baax ñoo xam ne vraiment jàppale xale yi. Te xam nga banlieue bi dafa metti. Genn wàllu xale yi liggéeyuñu.
Bien sûr.
Genn wàllu xale yi ci làmb la ñu yaakaar. Genn wàllu xale yi boo xoolee ci tefes gi ña nga fa. Dëkk bi dafa metti. Boo yu bëri nekkuñu woon mbër. Boo yu bëri ñu ngi nekk mbër à partir de 98, 97, ah bi ñoom Tyson indi influencé leen Yékini. Mais li ci ëpp mi ngi feeñ après bi télévision yi kalaatee. Ay bantamba yi, boo yu bëri bantamba leen dugal ci làmb.
Dëgg la.
Ñu gis ni bon, xoolal ni père di waxee ci Modou Lo, xoolal ni muy waxee ci Eumeu Sène, xoolal ni muy waxee ci Balla Gaye, mais pourquoi pas man ñoom Lac de Guiers, Balla Diouf, Bathie Seras, ah booy sëy, booy yi feeñ fekk fi mag ñi. Mais boo yu bëri loolu daf leen a influencé ñu dugg ci làmb. Mais ñu dugg ci làmb am ci yaakaar. Lu nu daan lu nuy wax, damaa bëgg a teral sama ndey ak sama baay. Xam nga ni kooku amul liggéey. Ki bëgg a teral ndeyam ak baayam, c'est parce que xëyul wàccul. Léegi fan la ko yaakaar? Ci làmb la ko yaakaar. Mais loolu bokk na ci lu yokk làmb ji. Promoteur yi ñëw taxaw nag, ñu ñaanal Gaston Mbengue, Yàlla xare ko àjjana, mu ñëw taxaw. Serigne Modou Niang mu jeunesse bi mu jàpp ci boo yu bees yu bëri mu dugal leen. Boo dem Musaana dem këram, fauteuil yëpp a bënn. Mbër yi ci la ñuy fa la ñuy nii la rang la ñuy def toog, père combat laa bëgg nangam nag, mu jàppale leen. Léegi Nicolas ñëw, Aziz Ndiaye ñëw, Papa Abdou Fall, après ñoom bu xale yi topp ci ñoom ñëpp, Assane Fallou, ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp ci làmb ba làmb toll fii mu toll. Kon bu Siteu tollee bokkee ci booyu banlieue bi ñëw wone jomam, man bi muy ñëw di ma teg téereem boobu miinu ma ko. Maa ngi koy gis ak la caxaayam, ma ne waa boy bi daf noo yeb, kii lu muy def. Mais ndekete moom li muy wax da koo gëm, li muy def da koo gëm, muy ñafee. Ñu ko mënoon fuuf ñoo nekkoon ci écurie temps boobu nee sa fa ne fa gëla l'an 2000 super étoile, ñooñu ñoo fa nekkoon, ñooñu ñoo gënoon a feeñ. Ah Tidiane ak Tidiane booy ba waay sama mbër ba.
Tidiane Faye.
Tidiane Faye. Ñooñu ñoo fa nekkoon di def ay jaloore, di bëri bëri yu rëy, mais mu topp seen ginnaaw rek, topp seen ginnaaw rek, topp seen ginnaaw rek ba yegg si fii tey. Ba dee bëreeg Lac de Guiers, Lac de Guiers mënu koo daan lu dul di ko daan par point. Ça veut dire que ngand la, ndaxte Lac de Guiers ku mës a daan Lac de Guiers kenn, Eumeu Sène ko fi daan, Modou Lo lim ko gagné par point, par avertissement la ko gagné. Kon donc ku mel noonu, ku bëreeg moom bëree bu mel noonu, kon war nañu ko bàyyi xel. Bëri bi mu bëree Papa Sow, daan bi mu daan Papa Sow, koy xam nga ne donc kii am na ay facette yoo xamante ni waneegu ko. Waaw, ba pare nag mu am jom, ba pare na bëgg sigil banlieue, bëgg a def lu baax. Et puis il a un bon cœur, waaw, généreux avec ses amis. Et puis di ñafe. Xool Ni tolluwul woon ni lii liggéey la.
Bien sûr kay.
Nii Siteu toll nii, ku liggéeyul doo ko am.
Bien sûr.
Mais dafa liggéey liggéey bu rafet. Liggéey bu rafet.
Tey nga gis Nga gis combat bi xaw na ko nag teg fenn quoi.
ba tax mu yegg si fi.
Teg fenn bi mooy combat bi diis na ci moom, ci ni muy waxee, ci ni muy doxee, attitude beeg yooyu, ak c'est la première fois nga gis open press am mu déplacé ko dem Dionewar yóbbu ko. Mu lay wan ni combat bi am na fu mu ko teg, te et puis jàpp na ni combat bi du combat boo xamante ni combat bu mu jàppee yeneen combat yi mu weesu la.
Waaw, mais man nag yóbbu ko ay jon waar ak ay xaw ma fan la tuddati, di fa yóbbu ay open press, man yooyu d'accord ma ci. Moo fi mu ko daan defee daf ko daan defee daan, daf ko daan defee daanu. Boo demee fee da nga koy def daan wala nga daanu.
Est-ce que bi yéen mbooloo mi taxul bare barewunu?
Mbooloo ma?
Ñi ko topp waa Diamaguène.
Waaw, mais bu ko defee woon fii mooy ëpp, fii ëpp de. Fii ñett da ngay génn ci koñ bi rek dugg ci stade, fii ëpp. Boo fa demee da ngay daan wala nga daanu. Boo ko defee fii da ngay daan wala nga daanu. Benn la, làmb la, te mënoo ko fay def chaque jour di daan. Am na ñu fay jóge, am mbër yu jóge seen village ñëw fii ñu daan leen. Ñaata mbër fi jóge ci village ñëw fii ñu daan leen? Jaru ko. Waaye moom loolu la gëm. Combat bi am na fu mu ko toll, parce que bu Siteu mun nuy tuddee roi des arènes, loolu jar na lu ne. Ndeke mit roi des arènes bi man d'accord uma ci de, ma di la ko xamal de.
Mooy lan?
Lii ñuy tuddee ay roi des arènes yi, après beneen débat dinañ ci ñëwaat.
Ah bon?
Waaw, bien sûr, man loolu yàgg wax naa ko, budul benn yoon, nan ko arrêté waaye si lii ay fola.
Léegi kon lu ñu koy tudd?
Ñu def leneen, lii yàgg na, système bi dafa yàgg.
Mooy nu changé ko.
Ñu changé ko, innové, def leneen. CNG jël ay responsabilités, mais CNG nommé wul kenn, d'accord ko de.
Mais ki daan bu ki daan ñëpp.
Yaa daan ki daan roi bi rek, loolu lañ ko tuddee. Yaa daan roi, yaay roi, loolu rek lañ ko tuddee.
Mais le titre nekku fi.
Mais CNG andu ci, voté wu ko, moomu ko, yoonam newu ci. Yow, man, presse ñoo lay tudde roi des arènes rek, waaw. Waaye légalul de.
Moom roi des arènes.
Roi des arènes nga gëj a légal ca Manga.
Ca Manga de.
Waaw, mais am na nag ay roi des arènes yoo xam ne da lay wóor nit ñi mat nañu roi des arènes, war nañ ko mën a doon. Loolu moo tax ñu bàyyi ko fi rek, ñoom it waxuñu ci dara.
Bien sûr.
Waaw, mais de toute façon Siteu mi ngi koy ñafe, dem na ba tey jii mu war a bëree, ñu naan ko mi ngi bëree di wut couronne roi des arènes. Ak kooku mérite la, mérite la ci Siteu, mérite la ci encadrement am, mérite la ci écurie am. Waaw, parce que guléet Lamsaar ñuy bëree roi des arènes, combat royal.
Père, lan nga jàpp ni moo mën a dimbali Siteu ci combat bi? Dafay.
Waaye yow, lu tax yow ngay wut Siteu rek te waxagoo ci Modou Lo?
Waaw, ñëwaguma ci Modou.
Ah, di nga ñëw ci moom. Waa kay.
Bien sûr.
Siteu li ko ci mën a génne. Ah, làmb la. Nga xam ne ki muy bëreel du cuune. Te Modou reporté naa ko 2006, bu ma juumul 2005, 2006, 2006 ak léegi, léegi mu mat 18 ans normalement.
Bien sûr.
Kon ku def ci làmb 18 ans, booy bëreek moom da ngay moytu, booy xeex xam ni ngay xeexee. Gënoo ko miin géew, nga def nànk et puis ànd ak lucidité.
Surtout.
Lucidité nekk fi. Am nay mbër yoo xam dañuy bëre te duñ fi ne. Tribune bi sax buñ xoolee duñ gis kenn, ay nit rek la ñuy gis, duñ xàmmee kenn.
Siteu, est-ce que loolu du ko dal, père? Parce que boo takkee comme mbooloo mu mel na waa jàmm gën ñëw bëgg bëre ak popularité bi, est-ce que tamit loolu du jouer ci mental bi?
Am na mbër Waaw, mais loolu sax fa, mais yàgg naa bëri. Il faut mu dal. Da daan bëree ñëw topp ki muy bëre adversaire am, di ko sànni ndox ak di ko jegeek di ko di fo. Loolu jeex na, yooyu amul. Da ngay ñëw nga concentré wu ci sa sujet, parce que ki ngay bëreel talu la ba keroog arbitre bi di siffler. Yow tam melal noonu, lucidité, am confiance ci boppam. Loolu bokk na ci ay ngànnaay yoo xam ne sportif war na ko am.
D'accord nga mu ñëw sànni Modou ku dox ci kawam?
Mu ñëw
sànni Modou ku dox ci kawam.
Ndax d'accord naa ci? Non, man awma lu may d'accord ak lu ma dul d'accord de.
Ndax loolu tey boo ko indi woon di nga ko digal loolu?
Man bu ma ko indi woon, waaw, mën na ne attaqué ko bu arbitre bi sifflé, xool naka lay riposter. Mais nag pa Ama Baldé da koo def de.
Te réussir.
Réussir ko. Eumeu Sène def na ko, réussir ko. Boy Niang jéem na ko, réussir ko. Xëy na peut-être ñooñu ñëpp duñu Siteu. Waaw, xëy na. Ñooñu il faut mu indi ay argument yu valable pour mën a daan Modou Lo. Modou Lo ko amul argument doo ko daan. Ñaata ka fi daan xale la, Bombardier ko fi daan. Balla Gaye.
Balla Gaye, ñaari nit ko daan ah.
Ñaari nit, ñetti défaite, benn bi ci ñaari défaite ci benn nit.
Ci benn nit benn.
Ah, kooku xam nga ni kooku dafa réglé.
Bien sûr.
Kooku dafa réglé. Na Siteu ànd ak lucidité, am confiance ci boppam, ñeme combat bi.
Lu ñëw ci Modou Lo, ñu bëri nee nañu bu nu ko doon indi tey, dañu koy wax ni ko na jël lépp yan ko Siteu jël.
Mais boo ko waxul, bu ko waxul sax noonu la koy def. Boo ko waxul Modou Lo it noonu la koy def. Bu arbitre bi sifflé, dina ko xaar tuuti, dina ko déglu, xool fan la jëm. Bu gisul dara moom. Mais Siteu nag ay ngan la ko wër de, ma di la ko xamal, mën na koo xaar fu mu ko dul fekk de. Ah oui, bien sûr.
Surprise daal mën nga am na am ci combat bi.
Ah mais bien sûr, lamb la, da ngay def benn erreur rek daan jël lu ñëw, benn erreur bu ndaw ñu daan la. Mais loolu mooy làmb. Ah, ni Modou Lo mën a daanee Siteu, noonu la Siteu mën a daanee Modou Lo, mais da nga naan na pourcentage yu Modou Lo moo gën a bari.
Moo gën a bari.
Loolu la ñuy wooyee favori. Ah, loolu la ñuy wooyee favori.
Tey nga gis combat bi, ñu bari nee nañu gàllaaj bari na ci.
Wala boog yàgg na ci làmb.
Dina ci feeñ ndax gàllaaj dina ci
Waaye dama ni loolu yàgg na ci làmb. Seetaan naa Double Less ak Mbaye Guèye, seetaan naa Boy Bambara ak Moussa Diame, loolu yàgg na ci làmb. Falaye Balde. Waaye gàllaaj, gàllaaj ku fi bëre dem lay daan. Kenn ku musta daanu amu fi. Nii wax rek xanaa kay tey doo daanu, beneen yoon nga daanu. Ay di daan rek ndax gàllaaj amul fenn ku fi ne dan lay daan.
Waaw. Sa Touba, gëm nga ne dem na Dionewar comme ni ko
Ah non, mais kooku mu affaire am la. Man Sa Touba sequma ak moom dara lu bon, sequma ak moom dara lu ñaaw. Moom bu demee Dionewar, mais pourquoi du dem Dionewar? Moom ku moom Dionewar?
Ah mais open press su Siteu, Sa Touba.
Waaw, du wane nañu Sa Touba foofu. Waa léegi bu fa demee, lu ci yoonu nit? Xam nga man nag détail yu làmb yooyu. Kaay ma yëgal la ko, du ma ko yëg. Yu bare ngi ci làmb ji du ma ko yëg. Ah non.
Démb ak tey
parce que pour toog fii yor sama téléphone di xool site bi, nee na diw ñaaw na, nee na diw nangam, taluma ko. Bu information laa ciy seet ak nit kuy wax lu baax. Comme ni ma seetaanee hier, Cheikh Omar Diagne la tudd ah. Voilà, j'aime bien ce discours là. Kooku moom bi ma ko seetaanee, kon yooyu dinaa ko, yooyu gisuma ko woon, sama télé la. 2S. Waaye bi ma demee bay tëdd laa xool rek gis ko muy wax, ma déglu ko, ma taal sama téléphone déglu ko. Ma ne waa kii de idéem neex na ma. Waaye pour nekk ca di xool xale bu jigéen bee na mu fecce woon ah barki démb ba demee ci boîte de nuit, léegi du ma gis yooyu, du ma ko seetaan. Saa Touba wax na nangam, lu waay wax ci làmb wax ko ci télé bi ma yëg ko. Noonu de boo moytul nit ñee ma koy nettali. Waaw.
Démb de mooy coow li ndax dem na Dionewar.
Waaw, Saa Touba yëg naa ko, dan ma koy ne nen Saa Touba dem na.
dem na ci open Presse ba am na lu mu fa def la veille. Risque yooyu quoi la gars yi di wax ndax ñeme na ko.
Du moom fa la dëkk Saa Touba, est-ce que dëkku fa?
Dionewar la dëkk.
Man est-ce que dëkku fa? Li tax mu dem fa, est-ce que dëkku fa? Loolu nag yàgg na ci làmb.
Coow.
Couvre-feu sax def nañ ko ci làmb. Mbaye Gueye Double Less waa Fass danoo baare mbedd yëpp ne kenn du jaar fi koñ ñoom Mbaye Gueye. Kenn du fa jaar. Fa la gars yi di fanaan ci bopp koñ bi. Boo ñëwee foo dëkk biir Fass sax, boo fa nekkee di taxawaalu, ñu laaj la lan la, génnal dëkk bi. Foo dëkk nga ni kër diw, ñu ne wàcce gunge leen ko ba mu yegg, ñu taxaw xool ba nga dugg, ñu demaat. Loolu yàgg na ci làmb, fekke naa loolu. Mais yooyu yëpp, yooyu du làmb ji. Làmb jaa ngi ci diggu géew ba.
Waaw.
Bu arbitre bi sifflé, fa ngay xamee jàmbaar. Mën nañ laa waajal, takka lay gàjj, defal la lu ne, nga ñëw ba ci diggu géew ba affolé, réer, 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 réer complètement. Ñu dóor la dóor yu métti, daan la, nga jóg naan laay dan maa liggéey. Kenn liggéeyu la, da ngaa gëlëm.
Lan ngay wax promoteur bi mi tëgg làmb gi ak pay-per-view bi? Am na nag ñu ne bitim réew ñu bëri ñoo xamante ni ñi ngi réclamer ni dañu jënd code mais jotaguñu benn message.
Waaw, mais loolu nan ko
Am naa sama xarit bu nekk bitim réew boo xamante ni mi ngi réclamer loolu, jënd na code mais jotagul message.
Waaw, mais dina jot message xanaa. Xanaa gars yi de, waa Lutte TV ñi wunoo jaay ay waa seen affiche, ñi wunoo jaay seeni code te kenn du seetaan. Ah, loolu kenn mënuñu ko. Xam naa peut-être nag dafa teel ñoom it. Xam nga des fois nag gars yi techniquement dañuy wax yun mënul. Nan avant da ngay seetaan lii def nii. Non, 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 man daal bu ma doon jaay affaire bi.
Ah, buñ ko defoon ni si jour ba moom, bu soobee Yàlla, boo xëyee di nga seetaan ba keroog ngay tëdd.
Ah, bien sûr.
Noonu moo gënoon daal. Nekk fi di inventé yoo xamante ne nii quand même. Waaw, mais bu dee mën nam loolu avant, am na. Est-ce que daawuñu ko def? Seen affiche daana xëy wone tous, wone yëpp, wala bu ne suba la, boo bëggee seetaan open press, boo bëggee yooyu daanañ ko def. Xam naa cette fois ci affaire bi doxagul la, mais j'espère que dina dox. Waaw, maa ngi leen di ñaanal it mu dox.
Bien sûr. Waaw. L'émission tire à sa fin, dañ lay bàyyi nga tàggatoo.
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla. Waxoo lu bari ci Modou Lo, mais man dinaa ci wax.
Ayca.
Ndaanaan la.
Wax nga dëgg, dama juum.
Mbër la, champion la, dafa ànd ak lucidité. Li ko indi fii bëgg-bëgg la. Bi muy ñëw Tyson na fi nekk, Yékini, Bombardier, Balla Gaye, Eumeu Sène, kenn xalaatul woon mu nekk bokk ci dem bay tëgg ñu naan ma ngay bëri roi des arènes. Nekk na ko. Man nag dama koo teel a gis.
Moom Modou.
Waaw, dama koo gis mu bëree, ma xool ci biir bëree mu gis am ay pexe. Xam nga nit bu dul defi pexe doo dem. Mu gis ko muy defi pexe, muy defi pexe ba ñu ba boy bi moom nii la mel.
Boo ko jàppee ba jàpp ne jàpp nga ko sax, muy defi pexe.
Mu defi pexe rëcc la. Jaxasoog yow, te combat gi moom gën a mën muy combat jaxasoo, rax taf taf taf, jaxasoo, tëdd bot bu ciy génn da ngay jekk-jekk rek mu daan la. Waaw, kooku tamit il faut ñu bàyyi ko xel. Ñu bàyyi ko xel ndaxte champion la te daa mën ci làmb ji dara, te daa daan ay ndaanaan. Benn mbër rek, Eumeu Sène, ku ko daan ndaanaan nga.
Ak na nga ko daanee.
Ak na nga ko daanee. Bëri bëri bu saf sap nga daan ko. Eumeu Sène borom bopp la ci làmb. Non, waxuma la mën a bëri gi, mais dafa xam làmb, dafa xam secret yi ne ci làmb. Ku ko daan ndaanaan nga. Kon Modou ndaanaan la, ndaanaan la. Ah, et puis dem ba bëreeg Balla Gaye, bëri bi mu bëreeg moom, bëreeg Bombardier, bëri bi mu bëreeg moom. Te Bombardier normalement bi muy bëreeg Modou Lo, Bombardier mat na ñaar ba Modou Lo. Mais xoolal jom jam ca wone ba daanu, jikkoo ma ko daan keroog. Day insister, ñaari jël yi mu am yëpp jikkoo ko daan.
Jikkoo ko daan.
Nangu ma arrière, du ma arrière. Luy loolu mbër moom daa moom làmb ji day bëree rek, stratégie ngay teg. Da ngay bi mu bëggee da bëreeg Ama Baldé du arrière.
Dafa arrière.
Aha, booba nag loola nag la waroon a jëkke bu yàgg. Bu at bi dóore ma faaf yow taxaw ne xaar la di wut ay pexe, mais jomam ak jikkoom mu ne du arrière, moo tax ñu daan ko. Mais Siteu am na client bu mat sëkk.
Moom dul yàkkale.
Client bu mat sëkk la am bu ñuy wax Modou Lo, mën a bëre, xam yoonu làmb, et puis il est sérieux. Siteu bu bëggee daan Modou Lo, sérieux lay indi, lucidité ak volonté bu mat sëkk. Que le meilleur gagne.
Jërëjëf Père Bécaye, bég nañu bu baax ci disponibilité bi ñu defal tey fii sa kër ci Grand Dakar, ñu ñëw seqoon ak yow jotaay bu am solo, di la jaajëfal bu baax a baax, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi.
Sant Yàlla rek ci réew mi, sant Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm. Li ñu doon wut yëpp am nañ ko. Waaw, on a une jeunesse boo xam ne dafa sonn, nañ leen di bàyyi xel, nañ leen di bàyyi, ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu, ñoo jiite. Waaw, ñoom it dafa am lu nu diggee, ñu ñaanal leen ñu réussir ko. Buñ ko réussiree nga bëgg, ma bëgg, ñëpp bëgg. Kon ñoom Yàlla na nu réussir projet bi nu wax ni moom la ñuy def, lépp leer. Te kaay ma yëgal la nag booy, bu nu demee ba réew mi kenn sàccatul loo moomut, ñëpp jub, léegi réew mi avancé. Booy bi ñu dugg 1960 bi nu amee indépendance ak léegi, li dugg fii ci ay aide ak ay prêt defar na Amérique, waxuma laa Sénégal.
Dëgg la.
Daa am fu mu jaar ba tax Sénégal jagut.
Dëgg la.
Buñ ko fa defoon léegi réew mi jag. Yàlla na réew mi jag.
Jërëjëf Père Bécaye Mbaye ci disponibilité bi nga xamante ni defal nga nu ko tey ci Sénégal 7, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal tamit mbokku internet yi nga xamante ni ñoo doon topp ci Sénégal 7, di leen jox dig daje. Waaye tamit aussi di jaajëfal sama caméraman Sadekh Papa, mooy jëne caméraman yi, moom la ñu àndaloon tey, muy technicien bu mën li muy def. Ah, Sénégal 7 ñëpp xam ko, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox di daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.